Responsabilité boobu yi sëñ Moussa jëloon ci ñoom nag moo tax ka ca gën a néewi at ak ka ca gën a bari at, doxin wi wenn la. Loolu nag damay wax ni yoon wi wépp, kenn ku ci nekk responsabilité yee ñu bàyyi ca kër ga, ka mag ca kër ga moo ko war a yan. Bu ko sàgganee, responsabilité am la. Bu ko defaree ba mu jag itam, def na lañ ko santoon. Mooy kon doxinu Cheikh Mouhamadul Moustapha mooy règlement intérieur bi yoon wi. Nga xamante ni ñun ñëpp a ko war a peeg. Te buñ ko defoon, mel na ni dara du ci kooj. Ndax benn, jigéen ñi néew nañ doole. Seeni pexe itam bariwut. Te charge yi war góor yi moo leen war.
Dëgg la.
Te loolu gars yi duñ ko bàyyi waale xel. Toujours damay wax ne yoon wi moom, doon ci jigéen doy na ab natt.
Doy na ab natt sëkk.
Ndax responsabilité nga yanu, te daanaka responsabilité sa càmm yi duñ la ci dimbali.
Déedéet, wallaahi.
Waaw, te li war góor ñi moo leen war.
Dëgg la.
Mooy taxawu nit, fas ay sëy, ngénte, saraxali nit, faj. Yooyu yëpp fi mu doon nii da leen a war te duñ ko jàmbat fenn. Te ay gor lañ yoo xamante ne ni am na loo xam ne sañuñu ko.
Wallaahi.
Waaw, sañuñu ko. Loolu nag bi nga xamante ne nii responsabilité boobu bi mag ñi doon jël ci seen jigéen ñooñu jëloon nañ ko. Bi ñu agsee ci jamono ji te responsabilité yooyu jëluñu ko. Tax na jigéen ñi fu ne la ñuy dugg.
Wallaahi, wallaahi.
Dañuy dugg fu ñu warta dugg.
Dëgg la.
Bu ko defee itam loola day metti ci sab xol te doo ca mën dara.
La nga waxoon di ñëw. Ku la wërta yilif di la Dëgg la.
Ku la wërta yilif dana la yilif rek. Parce que la jigéen dong ngay gis fi mu doon nii, bu subaa mën naa jóge ci xalifa général, bu gannaaw subaa mu sëyi ca kook sori.
Wallaahi.
Loolu Ñàkk xam fu ñuy teg seen tànk rek ko waral.
dëgg la. Jërëjëf.
Waaye bu ñu leen accompagner woon ci méthode bi sëñ Moussa doon yare, dana am solo. Ndax gis naa ci histoire sëñ Moussa ci dëkk bii di Touba, ci jamono génne na fi nit ndax daa am kum doon bëgg ci njaboot gi sant Mbàkke. Te benn aaday réew mi ci tëralin nawlonte wuñ. Ndax moom booba buuse la, ci loolu lay yëngutu. Te ñii dereti njabootuk sëñ bi. Ba ko sëñ Moussa yëgee, da koo woo ci biirum néeg, waxtaan ak moom. Ni ko: "Dégg naa la nga yëngu ci barab sàngam, waaye bu ma la fa déggaat."
Allahu akbar.
Waaw, kooku jëloon na responsabilité. Ba mu demee ab diir, ñu xamal ko ni ko bàyyiwut, da koo woowaat beneen yoon, toogaat ak moom. Ni ko: "La ma la waxoon de, defoo ko." Ca yoonu ñetteel ba, sëñ Moussa dañu ko: "Abal ma dëkk bi."
Amul werante.
Waaw. Ni ko: "Dëkk bi moom, maa fi wuutu sëñ Tuubaa. Maa fi yor baat.
Wallaahi.
Te buñ delloo ca njàmbur, maay sa boroomu dëkk. Maa la fi yilif."
Wallaahi.
Waaw, kon abal ma dëkk bi. Loolu lépp la ko waroon rek mooy sange njabootuk sëñ bi.
Macha Allah.
Ndax bëggut yenn yi ñu ciy dugg wala ñu leen ciy dugal.
Macha Allah, macha Allah.